Kay ñu ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Coowal passeport diplomatique yi la Sénégal nee nañu joote jàngay yokku ci Jaaji Konté. Ubbil yéenekaay bi. Benn femme bu fekk baax réewum Guinée moo dem dik plainte Jaaji Konté ak keneen ku ñu naan Aïssata Bangoura. Nee na Jaaji Konté ak ndaw si di Aïssata Bangoura dañu ko njublang lu toll ci 15 million. Journal bi nañu moo waral waa BAG di brigade des affaires générales jébbal nañu dossier bi waa groupe de recherche et d'interpellation ngir ñu wër Aïssata Bangoura moomee ñuy wax ba gis ko teg ko loxo. Libération xëy teg loxoom ci coowal passeport diplomatique yi ak yeneen i njuuj njaaj yu ñu xaw mel te am ci réew mi, ba dañuy wax ne bu weesoo waxi trafic passeport diplomatique gi lëmbi réew mi, ñu ci tudd ñaari député yu Benno Bokk Yaakaar ak commerçant bu mag bii di El Hadji Diadji Konté. Ci diggante 2017 ba 2021, takk der yi, rawatina waa section recherche, feeñal nañu yeneen trafic yu am ci certificat de nationalité yi ak it ci liberté provisoire yi. Ca la ñu gisee benn waay bu ñu doon toppee viol sur mineur ba tëjoon ko kaso, ñu lijjantil ko ba génnee ko ci kaso bi. Ca la ñu gisee beneen waay bu ñu doon tuumal mbiri terrorisme, ñu lijjantil ko ba mu am nationalité Sénégal. Justice sub Sénégal, Les Échos mi ngi ñuy xamal ci xëtamu njëkk mbir mu yéeme mu muy dund jamono ji. 5 weer a ngi juge premier cabinet d'instruction amu fi, ndax ndem si Yàlla doyen des juges Samba Sall moo ko newoon. 5 weer ci weer wi ba mu faatoo ak léegi tànn guñu ki ko war a wutu. Juge bu deuxième cabinet bi mooy boole ñaari cabinet yi, waaye bari na ci avocat yoo xam ne li ñu ci gis moo di loolu munta nekk, du matale, te situation bi rëq-rëq yi mu jur yépp ci seen kaw ñoom avocat yi lay teere, ne seeni client may ñu leen jàmm, dañ leen di harceler guddeeg bëccëg. Journal bi bind ne 5 weer a ngi yoo xam ne avocat yi ak ñi caabi féete ginnaaw te seeni dossier aju ci juge bu premier cabinet bi ñoo ngi cib coona. Ñeneen ñuy dundub coona te enquête dina kay xëy leen moo di doomi Sénégal yi faatu bitim réew, ñu war leen a delloo si denc leen ci réew mi. Yéenekaay bi nee nañu coono budul boobu jinne seeni mbokk danañ ko daj ngir mën a jot ci seeni néew. Firnde li enquête nañu moo di basketteuru Sénégal ba woon di Ibrahima Niang mi faatu woon bu yàggul ci Amérique, ba léegi ab néew mën a gut a yegsi ci réew mi. Réew mi njiitam di Macky Sall mi ngi ci xët mu njëkk L'Observateur. Élection locale yi ñu jëm janvier 2022, journal bi nee nañu bu dee ñi fara ci opposition bi ñoo ngi leen di gis ci terrain bi ñuy waajal seeni investiture, waa Benno Bokk Yaakaar ñoom di coalition gi Macky Sall jiite ba léegi kenn xamalugu leen dara, waxaguñu lu leer. Yéenekaay bi dolli ñu ci ne tey jii ci alxames ji ci lañ war a publier liste électorale yi, suba ci àjjuma ji ñu ubbi contentieux électoral bi. Investiture yu Benno Bokk Yaakaar yi, Walf Quotidien mi ngi ñuy wax ne ñi nga xam ne bu yàggul la ñu dem fekki Macky Sall ci ak làngam, ñu ci mel ne Abdoulaye Baldé, Aïssata Tall Sall, Talla Sylla ak Moussa Sy, ñoo ñeef ci investiture yi, kenn taneegu la ci fan la ñuy féete, seenu ëllëg dara ci wóoragul. Li wér te wóor, Vox Populi nee nañu moo di képp ku bëgg a bokk ci wotey local yi, moo xam ngay parti politique wala coalition parti ba bokk candidat indépendant, booye boo nga tàmbalee lambu sak na fa ñuqi sa caution yóbbul waa Caisse Dépôt et consignation. Yéenekaay bi nañu candidat yi am nañu li ko tàmbalee 1 fan ba 30 fan ci weeru octobre ngir yóbbu seenub chèque. Waa Parti démocratique Sénégal, Source A mi ngi ñuy wax ne lu metti moo leen dal ci élection locale yi ñu dëdmal, ne kenn ci ñoom bokk ci kilifa yu PDS yi di Bara Gaye, maire bu Yeumbeul Sud, dem na ànd ji ak waa coalition Yewwi Askan Wi. Moom Bara Gaye waxtaan na ba juboo tënk yeewat ak ñoom Ousmane Sonko ak ñoom Khalifa Sall. Retrouvailles yi amaat keroog talaata ca Paris la France ci diggante Khalifa Sall ak Bamba Fall, journal Le Quotidien xëy na di ko jàngat. La mu ca jànge moo di wax ji gudd gàtt, politique moo leen boolewaat, ndax Bamba Fall yéene moo di jiitewaat mairie bu Médina, Khalifa Sall bëgg-bëgg moo di delluwaat ca mairie bu Ndakaaru. Ñu delluwaat Touba ak xibaar bi ci xët mu njëkk journal La Tribune. Yéenekaay bi nañu ci màggalu ren gi 50 téléphone portable ak ñett la takk deri teg loxo, ci benn tafukat lañu ko jàppee.